Bismillahi ci lay door di sant Yàlla buur bi door di sàkku ndimbal ci moom, sàkku it njéggal ci moom.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, alayhi salamullah.
Yéen way jur yi,
jërë ngeen jëfate.
Dëgg dëgg yéen
ay jàmbar ngeen.
Yéen way jur yi,
jërë ngeen jëfate.
Yéen way jur yi,
jërë ngeen jëfate.
Dëgg dëgg
yéen ay jàmbar ngeen.
Jël seen doom yi andi ko daaray Imam Pape Sy.
ci daara, La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alayhi salamullah.
Fii dan fi jàngale Alquran, hadis ak sunna ak nasaraan, tàggat yaram ci sport, lii dana tax ñun fu ñu dem raw.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alayhi salamullah.
Fii dan fi jàngale Alquran, hadis ak sunna ak nasaraan, tàggat yaram ci sport, lii dana tax ñun fu ñu dem raw.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alayhi salamullah.
Kon yaay boy yow dee may ñaanal, yow
bay boy yow dee may ñaanal.
Dama bëgg a mel ni
Abubakarin wala Sayyiduna Umar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alayhi salamullah.
Hiya sifahu
sudur, hiya nurun
fawqa nur, zikru rabbil alamin,
la ilaha
illa Allah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alayhi salamullah.
Kon ñun li ñu war
mooy góorgóorlu.
Kon yéen li leen war
mooy góorgóorlu.
Kon yéen
li leen war mooy góorgóorlu.
Am
yar, am jom, am teggin,
boole ci jàng, jàng bu baax, am yar, teggin mooy maye ndam.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alayhi salamullah.
Yéen suñu yaay yi,
jërë ngeen jëfate.
Yéen suñu baay
yi, jërë ngeen jëfate.
Yéen suñu yaay yi,
jërë ngeen jëfate.
Yéen
suñu baay, jërë ngeen jëfate.
Dëgg dëgg
yéen ay jàmbar ngeen.
Jël seen doom yi andi ko daaray Ustaz Pape Sy, ngir jàng téere Yàlla bi.
ci daara, La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alayhi salamullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fii ñu nekk nii moom la ñuy ooyee musée de la civilisation et de la biographie du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan lañ fiy waxtaane? Mooy suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon fii incha Allah ñu commencé ko nii si porte ba keroog ñuy jeexal suñu visite, si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy waxtaane. D'accord.
Léegi nag ñu commencé si année bu njëkk bi si dundam. Suñ commencé si année bu njëkk bi, lan la ñu mën a expliquer foofu? Xamal leen ne Yonent saa sallam, kenn ku ne si yéen xam na date anniversaire am. Yéen ñëpp xam ngeen seen date d'anniversaire. Yonent saa sallam mi ngi juddu si année bu ñuy wax atum ñay, mooy année de l'éléphant, parce que daa amoon xew-xew bu amoon Makkatal Mukarrama, ay éléphant yu bëri yu mag a mag a mag ñëw ne dañuy toj kaaba gi. Léegi nag loolu nag, xam nga Yàlla du ko seetaan, parce que kaaba gi suñu borom moo ko moom, moo koy sàmmal boppam. Yàlla yónni ay picc yoo xam ne ñoo téye ay xeer yu jugee safara, sànni ko seen kaw. Ñooñu noonu nga xam ne ñoo naroon a engagé pour toj kaaba gi ba mujjuñ kaa def. Léegi nag xew-xew boobu am si année boobu noonu, si la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ganee si àdduna, juddu. Kon si année boobu la juddu. Ban jour? Jour bu ñuy wax lundi, lundi yowmul ithnain, si la saa sallam ganee si àdduna. Ban weer? Yéen sëpp xam ngeen, am na ñoo xam ne décembre lañ juddu, ñi juddu septembre, ñi juddu octobre. Yonent saa sallam mi ngi juddu weeru rabiul awal si arab. Weer bi nag parfois dina xaw a avancé wala mu kii, mooy weeru gàmmu bii ñu nekk. D'accord? Si la Yonent saa sallam ganee si àdduna. Baax na. Kon yowmul ithnain, atum année éléphant, année d'éléphant, muy atum ñay ak weeru rabiul awal. Lan tamit la ñu war a mën a xamaat si juddu Yonent saa sallam? Yonent saa sallam ba muy juddu, daa juddu orphelin. Suñu waxee orphelin mooy daa juddu fekk papaam génn àdduna. Kon Yonent saa sallam xamut papaam, musu kaa gis si dund. Ok, mu ganee si àdduna, yaayam rek la xam ak maamam ak nijaayam. Ok, léegi nag ñu xamal leen tamit ne ni ba mu juddoo, yaayam moom moo ko njëkk a nàmpal. Yaayam kon nàmpal na ko. Parfois dañ leen di laaj ñu ne kan moo nàmpal Yonent saa sallam? Après ñu ne Alima. Du Alima kese moo nàmpal Yonent saa sallam de, yaayam nàmpal na ko, Alima nàmpal na ko ak beneen jigéen bu ñuy wax Suwayba. Kon ñetti jigéen ñooñu nàmpal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Leer na? Waaw. Léegi nag ñu dem si 2 ans yi nga xam ne fekk mi ngi am 2 ans, bébé bu am 2 ans, di jàng dox. Loolu yëpp mi ngi ko passé si benn village bu ñuy wax Saad bin Bakr. Saad bin Bakr village la woon boo xam ne hors Makka la. Moom Makka la juddoo, mais hors Makka daanaka la passé 2 ans yu njëkk yi. Dégg nga? Léegi nag après ba mu amee 4 ans, ba mu amee 4 ans, kan la fa nekkaloon foofu noonu? Village bu kan la fa nekkaloon ngeen yaakaar? Alima la fa nekkaloon. Kon Alima moom moo yar Yonent saa sallam, yar ko ba mu am 4 ans. Kon Alima moo yar Yonent saa sallam ba mu am ñaata at? 4 ans. Léegi ba mu amee 4 ans nag, si la Alima décidé jox ko yaayam. Lu tax mu jox ko yaayam? Parce que daa am benn genre accident bu xew boo waral mu tiit, mu ne ah, naa delloo yaayam kii nii. La accident ban la? Mooy Yonent saa sallam mi ngi amoon 4 ans. Kan si yéen moo am 4 ans? Kan si yéen moo am 4 ans? Waaw, daanaka nii la tolloon. Muy foo ak yeneen i moroomi xaleem, ñu nekk di foo, di jouer, jékki-jékki rek am benn góor bu jugee, bu jékki-jékki xamuñ fu ñu jugee, mu jël moom Muhammad saa sallam, moom kese la jël si parmi xale yëpp, xaw a sori ak moom tuuti. Lan la def ak moom? Génnee xolam bi. Xolam bi loolu nag defu ko ngir dara, daf kaa def pour préparer Yonent saa sallam mu doon gën ji mbindeef. Xawma yéen a mi comprendre bañ la naa wax, mais histoire bi mooy dafa jéem a jël xolam boobu noonu, raxas ko, delloowaat ko. Kon genre opération la ko defal. Du dara nag pour dara, du dara lu dul jël Yonent saa sallam, jëlee ko si martaba nit normal comme nun, yóbbu ko si martaba no nekk yonent, nekk gën gi mbindeef. Comprendre ngeen? Kon newutoon dara rek, newutoon dara moo tax muy def loolu, doon du soxor, du dara lu dul préparer ko kese. Leer na? Léegi nag loolu noonu ali xew nag moo waral Alima jël Yonent saa sallam delloo ko yaayam Makkatal Mukarrama. Yonent saa sallam nekk foofu ak yaayam même pas un an, 2 ans après yaayam uyu ji suñu borom, génn àdduna à l'âge de 6 ans. Kon Yonent saa sallam ba mu amee 6 ans si la yaayam uyu ji suñu borom, si la yaayam génn àdduna. D'accord? Léegi mu des ak kan? Mu des ak maamam bu ñuy wax Abdul Muttalib. Maamam Abdul Muttalib moo continuer di yar Yonent saa sallam, di ko yoree ba Yonent saa sallam am ñaata at? Am 8 ans. Ba mu amee 8 ans si la maamam tamit dem bàyyi ko, parce que àdduna bi noonu la, ñi dañuy juddu, ñi dañuy génn àdduna, c'est normal. Après nijaayam, maamam boobu ba mu ko jëlee di ko yar ba am saa salaam am 8 ans, si la maamam boobu noonu génn àdduna. Léegi ku ko yor nag par la suite nag, kan moo continuer di yar Yonent saa salaam? Non, maamam bu góor yor na ko ba mu génn, ba maamam a gaañoo. Léegi après kan moo continuer di ko yar? Ah, Abu Talib. Abu Talib mooy nijaay Yonent saa salaam. Suñu waxee papaam la daanaka, parce que papa Yonent saa salaam ak Abu Talib ñoo bokk ndey ak baay. D'accord? Kon loolu noonu loolu moo continuer di ko yar ba ay yooyu. Léegi nag dañuy gis ne sallallahu alayhi wa sallam ba mu amee, mi ngi màgg 8 ans, am 12 ans. Léegi ba mu amee 12 ans nag, 12 ans si la commencé di feeñ si moom ne kii yonent la war a dooni ji. C'est-à-dire kan si yéen moo am 12 ans? Waaw, ba mu toogee si âge bii nii si la commencé am ab benn picc Bu noir bu nekk si digg ginnaawam bi, entouré ak karaw gu weex. Loolu la ñu ooyee xaatamu nubuwa. Bépp yonent si kaw suuf, Moussa, Ibrahim, Isa, am na picc boobu noonu. Loolu la ñu ooyee xaatamu nubuwa. Loolu mooy wane ne kii yonent la nar a doon ci. Ok, en même temps aussi, ba mu amee âge boobu noonu, si la commencé am ay yàlla yu muy feeñal si moom, c'est-à-dire suy dox si naaj bi, day am benn nuage buy protéger boppam bi si naaj bi. Kon kenn du ko am si nit ñu normal yi, duñ ko am, mais moom saa salaam loolu daa amoon benn nuage buy protéger boppam bi. Su toogee par exemple si taatu garab nii di ker bi, ñëpp toog, mbooloom yëpp toog si taatu garab gi, garab gi day def mayalaan si wet bi nga xam ne saa salaam fa la toogee, nga xam ne moom mooy ëpp ker ñeneen ñi. Kon loolu yëpp day wane ne privilège yi nga xam ne yàlla may na ko ko, te fekk doonagul sax yonent, xale bu ndaw la, pour wan nit ñi rek ne kii gën gi min def la nar doon. Baax na. Léegi nag ñu continuer. Da ngay gis ne sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ay soxnaam. Premier soxnaam kan la? Kan la njëkk a takk comme soxna? Khadija radiallahu anha. Khadija radiallahu anha mi ngi ko takk si à l'âge de 25 ans. 25 ans si la jël Khadija def ko soxna. Diggante 25 ans ba keroog mi am 35 ans, si la am 6 doom yi nga xam ne am na ko yaa Khadija. Ñaata doom la am yaa Khadija? 6 doom. Ñaata góor ak ñaata jigéen? Kan moo ko xam si yéen? Ñaata góor? Aha, dégguma. Ñett góor ak ñaata jigéen? Non, ñeent jigéen la. Ñeent jigéen la ak ñaari góor ak yaa Khadija. Ñetteelu góor bi Khadija du yaayam, Mariyal Qibtiya mooy yaayam. D'accord, Mariyal Qibtiya mooy yaayam. Kan mooy wax turi góor yi? Kan mooy jox turi góor yi? Aha, vite vite vite. Ñaata góor nuñ tudd ñoom seen góor ñi? Isa salaam doomam yi góor nuñ tudd? Waxal ñaata, nan lañ tudd? Nan lañ tudd doomam yi góor? Nan lañ tudd? Am na si kenn ku tudd Ibrahim ak keneen ku tudd, aha, Abdallah ak keneen ku tudd, non, Ibrahim, Abdallah ak ku ñuy wax Qasim. D'accord, Qasim, Abdallah, Ibrahim. Jigéen ñi nag, jigéen ñi nuñ tudd? Non, jigéen ñi nuñ tudd? Fatima, aha, non, Roqaya, aha, non. Jigéen ñi ñu ngi tudd Fatima, Zeynab, Ummu Kalthum ak Ruqaya. Amul soxna, amul Khadija, amul Alima. D'accord, ok. Léegi nag 63 ans nag ba mu jotee si la Yonent saa salaam commencé feebar. D'accord, daa commencé feebar, weeru safar la woon. Après nag si la dem uyu ji. Après nag histoire génn àdduna ba ak fu ñu ko jenc, ban kër ay tout nan la, danaa leen kon su demee néegu yaa Aïcha incha allah. Baax na. Léegi nañ dem maquette ba, nañ dem si maquette yi. Gisee kaaba gi moo nekk noonu si digg bi, gis ngeen ko. Kan moo njëkk a tabax kaaba gi? Aha, kan la? Ibrahim. Waaw, Ibrahim moom moo njëkk a tabax kaaba gi comme ni ngeen ko gisee. Mais kan moo ko tabaxaat pour la deuxième fois? Tabaxaatu ko, màbbal ko, mais kan moo dëgëraatal tabax bi pour la deuxième fois? Kan? Su la waxee laajee question, dañ naan ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa Quraysh. Ok, léegi nag da ngeen gis ne ni kaaba gi lan moo jàkkaarloog moom? Ab mbaar, mbaar mu ndaw mi lan la? Moom la ñu ooyee? Non, mbaar mu jàkkaarloog kaaba gi, lii li jàkkaarloog kaaba gi lan la? Lan la? Moom la ñu ooyee maqaamu Ibrahim. Xam ngeen maqaam Ibrahim? Lan mooy maqaam Ibrahim? Non, Ibrahim loolu su ñu waxee maqaam Ibrahim mooy ab doj la woon, benn xeer boo xam ne dañ kaa indi woon sësal ko ci kaaba gi pour Ibrahim mun see taxaw comme échelle yeggali tabax kaaba gi. Léegi nag mu siy taxaw di yeggali, di tabax, di tabax ba dernier jour bu mu paree tabax bi si la wàcc si échelle boobu noonu. Léegi tànkam yi marqué foofu noonu si xeer bi. D'accord, léegi ba mu si marqué nag, moom la ñu jël pousse xeer boobu noonu entouré ko nii, moom la ñu ooyee maqaam Ibrahim. Léegi lan moo dend ak moom? Gis ngeen lu ndaw loolu noonu, teen la. Teenu ban teen bi ban ndox la? Ban ndox ngeen ko yaakaar? Zamzam, béeru Zamzam. Zamzam, ban xale moo njëkk a naan si ne teenu Zamzam? Ban xale moo njëkk a naan? Ismaïl. Ismaïl moo njëkk a naan si ndoxu Zamzam. Kan mooy yaayu Ismaïl? Kan mooy yaayu Ismaïl? Kan mooy yaayu Ismaïl? Non, du Mariam. Kan mooy yaayu Ismaïl? Hajar mooy yaayu Ismaïl. D'accord, léegi Hajar moom nan la def ba ndoxu Zamzam bi ab? Dafa ñëw tëb nii rek gis ndoxu Zamzam bi? Ah, dafa jaabante entre Safa ak Marwa. Gis nga ñaari montagne yii ni, ñoom ñooy Safa ak Marwa. Da doon daw diggante bii ni, fekk yi yëpp amu fi woon, kër yi yëpp af yëpp désert la woon.
Mu jaaxle, amatul ndox, ndoxam bu mu indi woon jeex na, lekk bu mu indi woon jeex na. Muy jéem a xool fan la ko mun a amee, muy jaabante entre ñaar yi. Su ko defee su ñëwee daw fii day accéléré yéeg ba si kaw montagne bi, xool lu ko wër lépp entouré, dina seen ku mu nit ku ko mun a may ndox wala lekk wala dara, mais du gis dara. Mu defaat même tour bi fii nii, demaat si Safa bi, defaat la même chose, mais du gis dara. Mu répété loolu noonu lu tolloog ñaata fois la jaabante Safa ak Marwa? Ñaata yoon la ko daw? Ñaata yoon ko? 4, 5, 6, ñaata ngeen ko yaakaar? Non, non, yokkal benn.
4.
7 fois. Jaabante na 7 fois. Ba mu defee septième fois bi nag, si la seen fu mu tegoon doomam Ismaïl, fële la ko tegoon à côté boobu sax ta Kaaba gi existé gu doon. Fu mu tegoon doomam foofu, si wet foofu noonu la Jibril ñëw toj côté boobu noonu rek, ndox bi commencé ball. Léegi nag ba mu taxawee fii nii nga xam ne fa la doon séntu comme nu mu ko defee rek, si la seen ndox bi mi ngi ball si wetu doomam bu mu teg, si la wa daw wàcc. Léegi tiit bu mu tiit ak ndox mi nu muy ballee ak doole bu mu àndal, moo tax mu naan zam zam zam, mooy dalal dalal dalal. Ba tax na ndox mi ñu koy ooyee léegi nan lañ koy ooyee? Zam-zam. Kon loolu moo ko na si histoire zam-zam. D'accord. Yun saa salaam ba mu nekkee yonent, fan la loon toog di waxtaanee, wala su Jibril ñëwee xamal ko ne ko nii Yàlla subhanahu wa taala lii la santaane, suñu jaamu Yàlla dañ koy kennal moom kese, bañ kaa bokkaaleeg leneen ak lu ñu mel. Su ñëwee di ko war a transfert, war a indi message boobu noonu, transféré ko ñi nga xam ne gëm nañ, fii la loon ko defee, ñuy wax daara Arqam bin Abil Arqam. Daanaka mën nañoo wax ne mooy premier daara si islam, parce que foofu la ñu saa salaam njëkk a nekk di fa jàngale mbiru diine. Mooy premier daara si islam, mooy daara Arqam bin Abi Arqam. Léegi ñu ñëw fii, yéen a ngi seen kër gii di tàkk nii, nekk si suufu Marwa yi may montagne Marwa, si suufam am na kër gu fa nekk. Kër gu mag googu noonu moom la, moom kër yaa Khadija moo loon borom. Kon yaa Khadija radiyallahu anha, avant muy yun saa salaam di ko jël comme soxna, moom amoon na kër, moo nekk nii, buy mooy Khadija radiyallahu anha. Yun saa salaam fan la dëkkee woon ngeen yaakaar? Moom fan la juddoo? Fan mooy kër papaam biir Makka? Fan la? Côté ban? Moo nekk nii, fii la yun saa salaam juddoo. Yun saa salaam si kër gii ni la juddoo, mooy kër baayam Abdullah. Seen kër mi ngi newoon juste sës ràpp si montagne bu ñuy wax Qaynuqa. Si jamono jooju noonu yun saa salaam fii la nekk ba keroog muy gàddaay à l'âge de 53 ans, fii la mus di nekk. Baax na. Boobu waa Banu Shayba ñoo ko moom. Suñu waxee Banu Shayba mooy ñi nga xam ne ab ethnie la boo ne xam nga Quraysh dafa rëy. Quraysh am na ay ethnie yu bëri yu nekk si biir Quraysh. Suñu waxee Quraysh, ça ne veut pas dire que ne ñoom ñëpp waa Quraysh lañ, mais am na ay ethnie yu nekk si biir Quraysh. Léegi ñi newoon foofu noonu waa Banu Shayba, ñoom ñi nga xam ne ñoo tabax porte bii nii, di wane rek ne nii caabi Kaaba gi seen loxo la ko Yàlla teg subhanahu wa taala. Li ngeen di gis nii mu rëdd si digg bi nii, nga xam ne moo traversé wetu Kaaba gi, lan ngeen ko yaakaar? Loolu la ñuy ooyee Waadi Ibrahim. Waadi Ibrahim mooy xunt, xunt bi nga pas xunt, xur. Xam nga waadi suñ ko waxee mooy fi yoo xam ne yoonu ndox la, mu am ay gàncax yu ko entouré, d'accord. Mais xur bii nii nga xam ne moo nekk Makkatal Mukarrama mooy ab xur boo xam ne amul ndox te dara entouré ko si kay gàncax, moom la ñuy ooyee Waadi Ibrahim. Baax na. Waaw, léegi nañ dem si yoonu gàddaay ba après ñu dem Medina Munawwara. Salaam gàddaay ba mu amee ñaata at? 53 ans, bravo. Yu saa salaam ba mu amee 53 ans si la jógee Makkatal Mukarrama ñëw fan? Madinatul Munawwara. Léegi nag ba mu ñëwee Madinatul Munawwara, ñëwul rek am juma am ay kër, daa ñëw am fu mu dal. Kër gu mu dal moo nekk nële, yow yaa ko tiim noonu, jéem kaa wane. Aha, non pas boobu, bu mu dendal. Aha, kër googu noonu la njëkk a dal, moom la ñuy ooyee kër ku ñuy wax Abu Ayyubil Ansari. Foofu noonu la ñu saa salaam dal période bi nga xam ne fa lañ ko newoon di ko wutal ab jàkk buñ ko tabaxal ak ay kër. D'accord. Léegi saa salaam si alali boppam si la jëndee suuf si nga xam ne moom lañ ko rëddal nii jumaa ji nga xam ne moo nekk Madinatu Munawwara. Ok, léegi nag après ñu am may ko lu si des si espace bi, ne ko mu tabax si ay këram. Kon lii ngeen di gis muy tàkk en vert yëpp kër yi yun saa salaam, ay kër yun saa salaam, kër yëpp moom moo ko moom. Léegi nag kër gu ne mu jox ko kenn si ay soxnaam. Ñen soxnaam ngeen xam à part Khadija? Yan soxnaam ngeen xam? Aïcha radiyallahu anha. Ak kan tamit? Ko leen xam si ay soxnaam? Koo leen xamaat? Aha, dégguma. Amina? Non, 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 Amina yaay yun saa salaam la. Kan ngeen xamaat si ay soxnaam? Waaw, léegi kon naa leen limal soxna yi. Léegi gis nga kër gi nga jàkkaarloo en vert bu njëkk boobu kan mooy borom? Hafsa. Hafsa si soxnaa yun saa salaam, Hafsa radiyallahu anha. Bu mu dendal bi nga xam ne daa am dôme vert bi noonu, boobu yaa Aïcha mooy borom. D'accord.
Bu mu dendalaat boobu noonu du soxnaa yun saa salaam de, doomam Fatima la ko jox. D'accord, Fatima doomu yun saa salaam la, moom la jox beneen kër gi. Après ban moo si toppaat? Bu si toppaat ñu jox ko Ummu Salama, ku ñuy wax Ummu Salama, kooku si soxnaa yun saa salaam yi la bokk. Ba sa toppaat kan la ko jox? Zeynab bintu Jahsh, kooku tamit si soxnaa yun saa salaam yi la bokk. Ba sa toppaat mu jox ko Zeynab bintu Xuzama, kooku tamit si soxnaa yun saa salaam la bokk. Ba nekk si ginnaaw na leen mu jox ko ku ñuy wax Sawda. Souvent fii Sénégal lan lañ koy ooyee sax? Sooda. Sooda mooy Sawda rek, même idée bi la. Kooku tamit si soxnaa yun saa salaam la bokk. Am na tamit beneen kër bu mu jox ku ñuy wax Ummu Habiba. Ummu Habiba tamit si soxnaa yun saa salaam la bokk. Am na beneen kër bu mu jox tamit ku ñuy wax Juwayriya. Juwayriya si soxnaa yun saa salaam la bokk. Ok, kan moo mujj si soxnaa mi? Ku ñuy wax Maymuna. Baax na, kooku moo mujj si soxnaa yun saa salaam, moom moo dëkkee woon fii. Yaa Khadija radiyallahu anha moom ñëwutoon Medina, fekk na mu génn àdduna bañ jënc ko Makkatal Mukarram, kon moom ñëwut Medina Munawwara. Leer na? Waaw, léegi nag xarit yun saa salaam ñi nga xam ne ñoom ñooy compagnon du prophète Muhammad saa salaam, ñoom ñooy saxaaba yi kat yi, kan moo leen xam seeni tur? Aboubacar ak kan tamit? Non, Aboubacar ak Omar ak kan? Aha, Ousmane ak kan? Ak kan? Ak kan tamit? Non, non, aha, aha, waxal, yow laay déglu. Xaritam yi nga xam ne ñoom ñoo ko uutu ba mu génnee àdduna, kat lañ. Aboubacar nga xam ne moo moomoon kër ge, ku ñu wax Omar nga xam ne moo moomoon kër gële na le, xam naa danaa ñëw côté boobu wan leen ko, ak ku ñuy wax Ousmane nga xam ne moom kër gu mag gi am échelle bi, waa boobu noonu, ak ku ñuy wax Ali. Ali nag moom ak moom moo doon borom këru Fatima. Alors moom ak Fatima ñoo dëkkoon si kër gu ma leen wan sànq ne foofu Fatima lañ ko jox. Comprendre ngeen? Baax na.
Yàlla dogalee fii génn àdduna sallallahu alayhi wa sallam, fekkoon moo ngi teg boppam ca dënn suñu yaay Aïcha, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Ñu denc ko ci bërëb bii nga xam ne fii la suñu yaay Aïcha dëkkoon. Ginnaaw 3 at la Abu Bakar, way juru suñu yaay Aïcha, Yàlla na leen Yàlla gërëm, génn àdduna, ñu denc ko ci wetu àndandoom ba sallallahu alayhi wa sallam. Teewul Aïcha des di dëkk ci néeg bu tedd nga xam ni daa dogale woon digganteem ak xabru yi ab rido. Gannaaw lu jege 10 at lañ rey Omar ibnu Xattaab, Yàlla na ko Yàlla gërëm, te fekk booba ñaanoon na ndigal suñu yaay Aïcha ngir ñu denc ko fañ denc ñaari àndandoom ya, mu joxe ndigal ñu denc ko. Jala suñu yaay Aïcha tabax ab miir buy teqale digganteem ak xabru yi, tabaxaale fa muy jullee, mu des di dëkk ci barab boobu nga xam ni lu rëy la woon fa mujjee tuuti, di ko dundal ci xam-xam ak jàngale ak yar, nga xam ne nit ñi daan nañ jóge fu ne di ko ziyaare si ak di jële xam-xam ci moom. Mu nekkee fa noonu ba génn àdduna, ñu denc ko Baqiya. Ginnaaw ba nag lañu tëj néeg ba faaw. Noonee la wéyee ba ca atum 88 ginnaaw gàddaay ba Walid ibnu Abdul Malik jëlee xilaafa gi, la digal Omar ibnu Abdul Aziz mu dëgëral tabaxu néegu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir sàmm bàmmeelam bu tedd. Ca lañu ko dugal ci jàkka ji, tëj ko tëj bu dëgër, mu mujjee doon barab boo xam ni kenn mënu fa yeggale sa bopp. Ginnaaw ga la jënd néegi soxna Yonent bi, yokk leen ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di tabax ab miir boo xam ni moo dox diggante jàkka ji ak néeg yi ngir ber néeg yi, waaye it ngir kenn bañ a jàkkaarloo ak ñoom bu julli. Bés boobee waa Madina jooy nañu jooy yoo xam ni gëj nañu koo jooy ca bés ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làqoo, boole ko ak njàqare ak tiitaange goo xam ni ca faatuk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko gëjee am. Ndax kat gis gën daan gis néeg yu tedd yooyee daan na leen dëfal, di leen fàttali seen soxla. At yi di dem, xalifa yi ak njiiti jullit ñi di gën a dëgëral tabaxu néeg bu tedd ba, di ko gën a ñoŋal. Tey jii aji siyaare ju fa dem di nga gis ne sa diggante ak néeg bi lii yépp dox na ci. Baaraas bu ñu liggéeyee xànjar, tabax bu am juróomi miir yu ko wër, Ñu muuree ko ak mbalaan. Néegu suñu yaay Aïcha, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Ci jamonoy nguuru Arabie Saoudi la toppatoo gi jëm ci jàkk ji ak néeg bu tedd bi gën a fes. Yàlla na Yàlla julli ci yonent bii mu yónni, yónni bi yërmande ci mbindeef yi, te dolli ko ak mucc. Fii mooy kees gu tedd te sori lool ci suñu xol. Dal leen ak jàmm ci néeg bu tedd bi ak ëtt bu sell bi. Moom mooy néegu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii lañu ko denc. Jëmmam ju laab ja fii la nekk.
L'idée vient du président Léopold. En quelle année? Très bien. En 2011, le président est venu pour faire quoi? La pose de la première pierre. Très bien. Donc l'homme commençait à être habile. Et on parle de Homo habilis, qui a commencé à faire les premiers outils qu'on appelle les Oldowains. Donc voici les outils qu'on appelle les choppers, comme une tour des éclats, les bolas, les polyèdres, et là vous avez quoi? Des bifaces. Alors j'ai une question à vous poser. C'est quoi une pierre biface? Ouais. Vous avez bi, bi veut dire quoi? Et vous avez face. C'est une pierre taillée sur les deux Cro-Magnon. Cro-Magnon. Alors souvent, je vous ai posé une question. Est-ce qu'à la maison, papa ou maman vous dit souvent tête de Cro-Magnon? Vous souvent. Cela veut dire que votre tête ressemble à celui-là. Vous voyez? Vous avez vu, hein? Donc l'homme de Cro-Magnon découvert en France également. La cérémonie de Boukout. Est-ce qu'il y a des Diola ici? Il n'y a pas de Diola ici. Hein? Diola, qui Diola? Très bien. Alors, on a ce qu'on appelle le Boukout, qui est une cérémonie d'initiation des Diola. C'est-à-dire quoi? Que pour être homme, il faut passer par le Boukout. Ok? Celui qui ne passe pas par le Boukout n'est pas un homme. Il n'est pas un initié. Il n'a pas le droit à la parole. Donc c'est une cérémonie qui peut également durer jusqu'à un mois dans la forêt.
Yéen li leen war
mooy góorgóorlu.
Kon yéen
li leen war mooy góorgóorlu.
Am yar,
am jom, am teggin.
Boole ci jàng, jàng bu baax, am yar, teggin mooy maye ndam.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alayhi salamullah.
Yéen suñu yaay yi,
jërë ngeen jëfate.
Yéen suñu baay
yi, jërë ngeen jëfate.
Yéen suñu yaay yi,
jërë ngeen jëfate.
Yéen
suñu baay, jërë ngeen jëfate.
Dëgg dëgg yéen
ay jàmbar ngeen.
Jël seen doom yi andi ko ci Daaray Ustaz Pape Sy ngir jàng téere Yàlla bi.
daara. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alayhi salamullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di présenté wu madame Dieye Khadija Ba, yaayu benn ndongo bu nekk fii ci daara Imam Pape Sy. Daara Imam Pape Sy nag moo ngi tàmbali 3 at ci ginnaaw, am version internat, am version externat. Macha Allah, biñ fi dugalee suñu njaboot ba tey rëccuwuñ ko, ndax dinañ jàngale diine, dinañ yar sa njaboot, dinañ yeete. Donc di sant Yàlla bu baax, di sant suñu kilifa Serigne Mansour Sy, di nit ku baax, nit ku Yàlla baaxal, ndax éducation bi nekk ci moom rek lay transmettre jeune génération bi. Il joint l'utile à l'agréable. Xale yi dinañ jàng, dinañ épanouir. Daara bu moderne la boo xamante ne xale yi dinañ fi jàng alxuraan, dinañ ci boole jàng li ñuy wax français, mathématique, di def éducation physique, di def ay sorties pédagogiques. Donc ay activités en période de vacances la, mais aussi en année scolaire. Donc daara bi nag, résultat yi muy am, yaakaar naa nit bu ko bëggee nat faw mu indi fi njabootam.
Macha Allah, diine gi la ñu teg ci kaw, ñoo ngi koy jàngale ni mu waree. Di sant Yàlla, di leen sant bu baax ci ni ñu téye xale yi. Duñ fi woo benn parent naan ko am na luñ fi soxla. Lépp lu leen war ci xale yi, ñoom ñoo ngi koy def. Moom baayu daara la bu mot li mu doon ak ñépp ñu fi ne, soxna Xadi Si, Sëriñ Mor Si, oustaz, bu ñu limee juum, ñoom baay daam ak ñépp. Macha Allah, da ngay xëy bàyyi fi sa njaboot mu nekk ci jàmm, nga xam internat la nekk baa mu nekk externat, nga xam vacances, moo xam vacances la nekk baa mu nekk en période d'année scolaire. Kon daara boo xamante ne ñu jar a jàppale lañ. Daara nag day soxla lu ñuy wax ay moyens, te moyens yooyu ñoom ñoo ngi ciy xar seen tànk tubéy. Di ci woo ñëpp nag, di ci woo ñëpp ñu ñëw participer ci, xam ne seen yëf la, du yëfu kenn, du yëfu benn nit, yëfu ñëpp la, waaw.
Macha Allah, léegi tey amoon na visite pédagogique, dem na musée du prophète sallallahu alayhi wa sallam, dem musée bi nga xamante ni fi la ñuy def histoire du Sénégal ci suñu maam yi. Tey bi fa xale yu duggee, macha Allah, bi xam naa peut-être demewu, mais loolu tey en tant que parent d'élève, nan lay def ci xale bi, surtout tey musée du prophète foofu ñu duggee?
C'est une fierté, comme je dis, parce que ils savent joindre l'utile à l'agréable. Tey boo jëlee sa njaboot mu ñëw di jàng daara, concentré uniquement ci loolu pendant des semaines, ñu yëkkati génnee ko pour mu dem épanouir wu ci leneen, boole ci di ci jàng xam-xam, di ci jàng histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc loolu mënuñ lu dul di ko rafetlu. Et puis il a su saisir une bonne occasion, ndax nga génnee xale bi mu am ci xam-xam, am ci Yàlla, nga am ci tiyaaba, yaakaar naa loolu moo gën leneen. Waaw, xale yi nekkee wuñ fi caaxaan, nekkee wuñ fi leneen, ils sont sous une haute surveillance. Bu ñuy dem sax sortie pédagogique, dispositif bu extraordinaire lañ leen di tegal, surveillance bu mot sëkk. Yaakaar naa vidéo yi di ngeen ko ci gis, mais macha Allah, rëccu wuñ dara. Daara bi defagul 5 ans, defagul 10 ans, mais année yi fi suñu doom nekk, à chaque fois bu xale bi njibisee, di nga gis benn évolution ci moom, ndax dañ leen di jël taf leen ci seen bopp, won leen liñ leen war a woon, jàngal leen ko.
Sa kàddu yi mujj lay tàggoo ba déwén, incha Allah.
Waaw, donc ñoo ngi ñaanal ñëpp rek, comme je dis, di gën a ñaanal suñu papa tonton Mansour, nga xam ne suñu lépp la. Yal na Yàlla guddal faram, wéral cëram, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam, incha Allahu rabbi, mook soxna si. Ok, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo site bi nga xam ne mooy Habiba TV, di nga xam ne day wax ci wàllum daara, plus particulièrement muy wax tey ci daara Imam Pape Sy mu nekk fii zone de captage. Man maa ngi tudd Waly Ndiaye. Sama doom Mouhamed Ndiaye mu ngi ñëw ci daara bi chaque vacances, di fi def daara vacances lu wat trop mat ci 2 weer chaque année depuis 3 ans. Ren mooy ñetteelu at bi mu fiy ñëw. Ba mu fiy ñëw nag, taxut woon aliwaam sori noonu, parce que mi ngi fi ñëwee 5 ans. Bi mu fi ñëwee 5 ans, année wa ca tegu ñëwaat na, ren tamit ñëwaat na. Wax dëgg fa neex Yàlla, depuis ba mu fiy ñëw ba tey, gis naa avancement bu baax ci jàngam, wàllu aliwaam ci alxuraan. Ndegem te yemul ci alxuraan kese, parce que ñoom buñ fi ñëwee dañ leen di defal perfectionnement ci français, dañ leen di jàngal français, dañ leen di jàngal mathématique, dañ leen di defaloo aussi ay activités sportives, lu mel ni ay taekwondo, ay karaté, wala sax ay sport yoo xam ne dañuy dem ca terrain ba di xaw a fubal ak daw, loo xam ne dafa baax ci xale. Dañ leen di defal aussi ay sorties pédagogiques. Tey jii rek mën naa jël exemple ci sortie bu ñu def, demoon ci fële ci musée de la civilisation du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ak musée de la civilisation noire mu nekk fee Ndakaaru, wetu Grand Théâtre. Ndegem dew ma woon, mais mën naa xam ne loolu ci xale dana ko jàppale ci wàll yu bëri, ndax ci wàllum diine dana xam luy civilisation, ki muy roy ci diine, nga xam ne moo ko indil diineem, Yàlla jaarale ko ci diineem, mu ñëw wàcc ci ñun ñi nga xam ne ay jullit la, ñu war koo jaamu ci jaamu gi war a jaar ci jàngalem yonent bi. Ci wàllum àdduna tamit, ci musée de la civilisation noire dina ko tax a xam taarixam, maanaam lépp loo xam ne civilisation wu nit ku ñuul la, der bu ñuul. Ndegem ñun ay nit der yu ñuul lañu, dina mën a tax mu xam ko, te bu ko xamee dina ko jëriñ ci wàllu njàngam, te dina ko jëriñ aussi ci wàllu fierté noir bi mu doon, wala mu bañ a xeeb boppam digganteem ak ñeneen nit ñi. Ci daara bi proprement dit nag, wax dëgg fa neex Yàlla, njàngam li muy rafet na, parce que ndegem sax Duñu fi yàgg, mais bu ñu fi jógee da ngay gis avancement bu baax ci seen wàllum diine. Te diine du yemul rek ci mën a tari ab saar wala mën a tari ay saar yu bari, mais dafa bokk ci yar ak na nga war a jaamoo Yàlla, ñu leeral la ko ba mu leer nañ ci sa bopp, nga xam ne boo jëmee sa kër nga war koo jëfe. Ndegem man mii sax mën naa ne ci ay fan yu bari mën naa gàggantikoo ci sama doom bu ma demee ba am lu ma xawoon a rëcc, ndax bon, yittey àdduna jàpp na ma ba gëstu bi ma demeetul noonu. Parfois moom damay gàggantikoo ci moom, rusuma ko wax, ndax bokk na ci lu tax aussi doom bu jàng baax. Bu jàngee rek dana la wàññil yu bari ci effort yoo waroon a def ci sa bopp, ci moom, ci yeneen ñoo xam ne peut-être mën nañoo gàggantikoo ci moom, au-delà de moom li mu koy jëriñ boppam rek. Donc loolu laa bëggoon wax ci daara Imam Pape Sy. Macha Allah, ñu ngi sant di gërëm ñi nga xam ne ñoo yor encadrement bi, ñi yor administration bi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo yor wàll bi leen di yombal seen nekkin fii. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ñuy seetaan yëpp ak mbokki pas-pas yi, tabarakallahu, ak mboolem koo xam ni yaa ngi béggee di seetaan di bàyyi xel Habiba TV. Ci biir nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu, ñu ci jiital sunu kilifa Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour Al Khalifa, di ko ñaanal Yàlla dolli ko wér, dolli ko gudd fan, dolli ko sàmm, dolli ko aar. Noonu lañ ciy tegee mbokkam, rakkam, soppeem, xaritam, léppam, Cheikh Al Hadji Malick Sy Maodo, di ko ñaanal moom itam wér ak gudd fan, te Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen. Noonu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, Serigne Mansour Sy Dabakh ak seeni rakk, ak mboolem njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, ñu leen di nuyu, di leen di ziar. Noonu la ñuy nuyoo sunu baay ba ca Touba, Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ak Yàlla sàmm ko, barkeel njabootu maam Cheikh Ahmadou Bamba yëpp. Tabarakallahu, ak mbooleem xalif généraux bu nekk Sénégal, ñu ngi lay nuyu, di ko ziara, di la ndokkeel. Cheikh Mahi Niass ca Kaolack, di ko nuyu, di ko ziara bu baax. Tabarakallahu, Thiénaba, barki démb Ndiassane, tabarakallahu, ñu ngi nuyu ñëpp, Léona ak mboolem fu kilifa diina nekk, ñu ngi lay nuyu, di la ndokkeel ci lii ñu jóge, muy màggal guddi juddu Sayyidul Wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci weeru gàmmu la ñu nekk ba tey, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla nangu lépp loo xam ne def nañ ko, te muy jaamu Yàlla, te muy jural réew mi jàmm, di jural réew mi sutura, di jural réew mi déggoo. Yal na Yàlla boole nangu ko, sàmm suñu kilifa, aar leen, te yal nañu Yàlla xettali, dimbali ñu ba ñu mat leen ay njaboot ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, macha Allah, ñëwaat nañ ci daara Imam Pape Sy. Mu nekk, yaakaar naa ne ñetteelu at bi nga xamante ni daara vacances bi ñu ngi koy ànd. Tey boo ñu doon wax ci daara vacances bi, importance bi ñu am ci xale bi ak yi ñaari at yi ñu génn ak ñetteelu at bi, lan nga ñuy wax, macha Allah?
Ah, tabarakallahu, Habiba, ñu ngi lay nuyuwaat yow tamit, di la ziar, di wax ne yow partenaire u daara Imam Pape Sy nga. Depuis le début ba ñu ànd ak yow ba léegi, tabarakallahu, at mu jot ñu ànd ak yow ci lii. Kon nag ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla bu baax. Tabarakallahu, su ko defee daara Imam Pape Sy, xam naa mbokk yi jiitu sax jiitu nañu jeunesse bi. Daara ji, bu Yàlla dogaloon Imam Pape Sy ci dundam, ñu taxawaloon ko ci dundam, mën na am daara ji mu ngi tudd Mawlaaya Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Ad Dabakh la daara ji waroon tudd. Ndax lu jiitu loolu, góor gi di dund, wut nañu place fële ca Waagu Ñaay ñu nekkoon. Ba watoon nañu benn place, ba laajoon ñu sax avance, ñu joxe woon ci daanaka 3 weer. Ñu toog ay 2 weer ba 3 weer ba jàpp 4 weer. Agence bi ko yoree ne ma daal kër gi ñi ko moom bëgguñu mu nekk daara. Yàlla dogal nag ci jamono yooyu Imam Pape Sy génn àdduna, tabarakallahu, bàyyi fi njabootam, bàyyi fi këram fii ci zone de captage. Ah, bi dëj bi passé, ñu waxtaan ak njaboot yi, ne leen daal lii de seen waajur moo ko moom. Su leen neexee nag mën nañ ko louer comme ni ko ñëpp di defee, ku sa waajur génn àdduna nga louer kër gi, lañ cay fayeeku weer ngeen bokk ko séddoo ko, xam ne seen alal yéen a ko moom. Waaye ñun de amoon nañ ci beneen xalaat, mooy jël ko def ko daara, lépp lu ci leer bi ci yiw fekki waajur yi jiitu. Tabarakallahu, njabootam bu jigéen bi ñoom ñëpp Ci njiital soxna Absa Si, tabarakallah, ak seeni rak, ñu ni may lal nga bëgg ñu koy cotiser par weer. Ma leen kenn du cotiser dara, yéen seen aval rek lañ doon xaar. Loolu mooy cosaanu daara Imam Pape Sy. Ah, ñu tàmbali ko nag, macha Allah, Yàlla dugal ci loxo ndimbalam. Ñu mottali kóllëre, jël daara ji tuddee ko Imam Pape Sy. Ndekete Yàlla dencal nañu leneen, tabarakallahu, lu bokkul ak lii, waaye ci lii fale mu am pour loolu am. Ci biir loolu Yàlla dogal ci mbaaxam daara ji tàmbali. Bi mu tàmbalee nag, ñu def première édition boobu, élèves yi bariwuñu. Yaakaar naa ni toog nañ fi daanaka 4 mois wala 5 mois, ñetti élèves la ñu am. Ñuy dem ba at mi jeex, tabarakallahu, daara vacances yëpp ñëwoon nga ci. Daanaka li fi nekkoon ci élèves matuñu 30. Ah, Yàlla dañuy defal sutura, mu am réussite. Oustaz yi fi nekkoon ak xereñte ak taxawaay ak yitte bu ñu am ci xale yi. Xale yi dellu dem, seen waajur kontaan, ñu indiwaat leen. Ñi dëkkal ci koñ bi dégg daara ji, gis doxalin bi mu neex leen, ñu indi seeni doom. Kon nag lu yokkul dafay wàññeeku. Alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla dogal mi ngi yokk. Ah, yokk bi nag àgg na ci ren foo xam ni wax dëgg Yàlla am nañ ci lu kawe suñu njort. Suñu boolee première année bi ak deuxième année bi, ñu cumuler nombre d'élèves yi ñu amoon, macha Allah, troisième année bii ñu def ko quadruplé. Daanaka une centaine d'élèves, Yàlla dogal na ko ci vacances yi ëpp nañ ko. Ñu ngi ci daara vacances bi. Ñii dañu interné, fii la ñu dëkk. Ñoom dañ leen fi indi pour wàllu tahfiz, pour ñu mokkal. Am na ñoo xam ni nag dañu leen di indi ñu yendu ba ngoon jot, ñu demi pension yi, fii la ñuy añee ba timis jot, ñu doore ñu ñibbi seen kër yi. Am na ñoo xam ni ak dañuy xëy jàng, wàcc, dem añi, dellu si waat. Tabaarakallah, suñ defee cumul boobu yëpp ëpp na une centaine. Kon nag lu yokkul dafay wàññeeku. Kon ñu ngi delluwaat di sant Yàlla, di wax alhamdulilahi rabbil alamin ci yokkute yi am. Alhamdu boobu nag, alhamdu cant la, alhamdu gërëm Yàlla la, alhamdulilah yoo xam ni Yàlla kese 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 lañ koy jublu, sàkk wuñ ci lenn lu dul gërëm Yàlla, sant ko, alhamdulilah ci teraanga yi mu ñu teraangal. Ndax nit ubbi na daara te amul succès bi, amul réussite bi. Kon nag suñu ko Yàlla defalee, ci mbaaxu Yàlla la. Waaye yitte yi nga xam ni ñi nga xam ni ñoo yore daara ji, muy le mudir Alxaaji Baye Mor Sy, tabaarakallaahu, ak équipe bi mu àndal yépp. Ndax ren oustaz yi dañu yokk, daanaka lu mat ñeenti nit ñu ngi fi di jàngale. Am nañ fi ay jigéen, yaa Seyda bu fi nekk ak suñu benn rak soxna Rama di jàppale ko ci daara ji ci wàllu iji yi. Tabaarakallaahu, oustaz Jong mi ngi fi. Tabaarakallaahu, Alxaaji Baye Daam sax ren dafa yore xalxa di jàngale. Kon nag alhamdulilah, yokkute am na. Seen xereñte ak seen yitte ak seen taxawaay moom moo indi, tabaarakallaahu, lii mu indi ñu mel ni di ko tuddee réussite. Ñu ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla xeeb dolli. Ah, su ko defee nag, particularité daara Imam Pape Sy mooy daara jëjë loo xam ni dañuy privilégié yar, dañuy privilégié xale bi am épanouissement si condition yi nga xam ne la ñu nekkee. Parce que dañuy tàmmal daara salte, dañu tàmmal daara tilim. Dëgg la, bu njëkk jamono tollul woon foofu, infrastructure yi amul woon, nit ñi ay néegu ñax lañu am, ci suuf la ñuy lal di jàng. Waaye jamono indil nañu teraanga, Yàlla indil nañu kër yi, tabaarakallaahu, mën nañ ko carreler, mën nañ ko peinture. Ñun nag ñu choisir daara joo xam ni ci wàllu hygiène daf ci am taxawaay, daf ci am melokaan. Loolu itam bokk na li nga xam ne mooy particularité daara ji. Li la koy firndeel mooy xale yi nga xam ne dañu fi interné, seeni ay waajur bu ñu fi ñëwee par week-end di leen seet, suñu leen xoolee dañuy gis xale yi am melokaan boo xam ni ñoom sax dañuy yéemu di laajte naan xale bi ndax ci daara la nekk wala ndax kii bu mu fiy ñëw, cet gii ma gis ci moom, teem bii ma gis. Léeg-léeg sax ñu tooñ ke ne ko yow da ngaa xees léegi. Léeg-léeg nga gis koo xam ne da ngay xam ne dëgg-dëgg condition yi mu nekk, ah, tabaarakallaahu, baax na. Loolu itam dafa am taxawaay ak xereñte bu nga xam ne ñi nga xam ne ñoo yore daara ji di ci veiller. Macha Allah, xale buy ñëw maximum lu muy indi ci ñeenti yére lay doon. Tenue yi muy sol ñaar lay doon, ñun daara ji ñoo ko koy jox. Donc tenue sport lay indi, yére bu muy yendoo ak benn yére bu rafet boo xam ne su dara xewee mën na ko sol. Donc ak yére bu muy defee, bu muy jullee. Muy ñeenti yére. Te ñeenti yére yooyu am na ñoo xam ne ci wàllu Taxawu daara ji, ñoom ñooy fóot. Chaque semaine dinañ ñëw fóot. Xam nga ñeenti yére moom, wax dëgg Yàlla, jafewul ci fóot, jafewul ci jamono bu nekk muy set. Parce que xale bi li ëpp ci temps tenue lay sol. Tenue yi mooy tenue verte yi nga gis xale yi sol ko. Su ko defee yooyu itam dafay am solo. Ñaareel bi mooy xale yi am nañ équipe yoo xam ni ak jigéen ñoo xam ni ñu ngi fi nekk di saytu wàllu cet gi ci biir kër gi, ci bale bi, ci raxas bi, ci fobeere bi, ci toilette bi. Deux fois lañ koy nettoyer par jour.
Macha Allah.
Bu ñu xëyee suba teel, ki koy nettoyer day ñëw nettoyer, waaye bu demee ba 13 heures ba xale yi nekk pause, dafay ñëw nettoyer waat ko.
Macha Allah.
Ci wàllu xale yi, propreté ak hygiène, toilette dafa am solo. Su ko defee loolu itam dafay jouer ci xale yi. Xale yi bu ñu yeewoo, bàyyi daam bi nga xam ne mooy murabbi bi, mooy yar, mooy nekk ak xale yi, li muy njëkk a def, veiller ci xale yëpp ñu dem sangu. Bu ñu sangoo ba pare, ñoom ñëpp dañu am brosse à dents, dañuy brosse, parce que loolu lañ leen jàngal, loolu lañ leen tàmm. Ñi ci am diw dañu war a diwu, dañu war di peñewu. Bëgguñu sax xale yi de garder karaw, waaye dañ leen di imposer ñu am peñe, am parfum, am déodorant. Su ko defee loolu itam caytu boobu taxawaay la, yitte la. Su ko defee moom bu ko defee moo leen toppatool seen waxtu ndékki. Xale yi dañuy faral di teel a ndékki ñoom. Suñu teelee ndékki nag, 9 heures ñu mën a dem ci daara ji tàmbali jàng. Bu ñu jàngee ba 13 heures dañuy arrêté. Suñu arrêté dem noppalu tuuti, tisbaar jot ñu jug julli, añ, demaat noppaluwaat tuuti, 15 heures ñu reprendre ba 17 heures ñu def seen tasmiya, maanaam li ñu def jot a jàng, def muraajaa. Donc 18 heures xale yi wàcc, ñu ñibbi ñibbi, ñi nga xam ne fanaan ci kër gi ñu dem noppalu ji. Yooyu yëpp nag équipe bu dynamique ak taxawaayu mudir bi muy Alxaaji Baye Mor di veiller ci respecter directive yi nga xam ne jox nañ leen ko ci daara ji. Kon loolu mooy particularité daara imam Pape Sy. Macha Allah. Ah, leneen li ci des nag, parents yi ñoo ñu ko defal. Parce que ñun bu ñu amoon kër rek am ay local te amuñu ay ndongo, du tudd daara. Parents yi ñoo am confiance di indi seeni ay doom. Ñu indee seeni ay doom itam bàyyiwuñu, dañuy ànd ak ñun ci yar bi, ànd ak ñun ci tarbiya bi. Programme daara vacances bi nag, ni nga ko xamee, dañuy joindre l'utile à l'agréable. Xale bi dafay jàng alquran fii, alquran kese la ñuy jàngale. Waaye dañ ne xale yi Dakar la ñu dëkk, ay doomi Dakar lañ, ñoom ñëpp dañuy jàng école. Kon soo leen jëlee 3 mois nga téye leen ci daara ji te nafaruñ seen école, mën na am bu ñu delluwaatee dina am perturbation. Ñu dem jël benn enseignant bu tudd monsieur Sène, ñu koy wax Adama Sène. Moom enseignant la naturellement, loolu lay liggéey, loolu mooy liggéeyam. Def ci presque am ci plus de 20 ans d'expérience. Malgré son jeune âge, moom mooy encadré xale yi. Ñi nga xam ne mosuñu jàng école sax, daf leen encadré ba ñu mën a jàng, mën a lire. Ngir lan? Bu ñu wàccee alxuraan, tombeek ñu mën a def entrée en sixième, mu wutal leen ñu def candidature libre, dem jàngi. Donc loolu mooy particularité bi. Alxuraan la ñuy jàngale, waaye dañ ci boole enseignement français bi. Léegi nag xale bi dafa waroon toog këram, ñu wutal ko répétiteur. Enseignant boobu muy Adama Sène mooy répétiteur am ci biir daara ji. Yàqul alxuraanam, moo koy topp ci wàllu français ba bu demee këram dinañ xam ne kii mi ngi woon daara, waaye alxuraan njàngam ci tubaabam tardewul. Su ko defee ren amoon nañu yéene yokk ci anglais, mais Yàlla dogalu ko. Incha Allah ci perspective yi la bokk, déwén danañ ci yokk anglais. Langue arabe bi itam danañu fexe ba initier leen ba bu ñuy dem, nuyoo danañ ko mën ci langue arabe. Damaa bëgg a lekk dinañ ko mën wax ci langue arabe. Donc dinañ ci mën am les b.a.-ba li nga xam ne peut-être mooy yu mënul ñàkk ci langue arabe, ñu mën ko am. Yooyu yëpp pour inciter rek nit ñi ñu xam ne jàng bu xale tollee nañ ko jàngal, parce que Yàlla may na leen, tabarakallah, capacité de mémorisation. Kon luñ leen mën a dugalal ci xeetu xam-xam danañ leen ko dugalal. Waaye ci biir loolu am nañ épanouissement ci biir daara ji, parce que ay xale yu góor rek la ñuy jël, jigéen ñi ñëpp dañuy jàng di wàcc dem ñibbi. Ay góor mënoo leen jël yar leen ci benn kër bàyyi leen du ñu génn, fokk ñu génn di tàngal seen yaram, def sport. Adama Sène moom moo leen di encadré ci wàllu sport tous les samedis matin, alxamis, jeudi moo leen di encadré ci wàllu sport. Waaye dañu waxtaan ak benn salle arts martiaux buy def taekwondo. Donc chaque semaine dañuy dem def taekwondo. Donc pour physiquement xale bi un corps sain dans un esprit sain. Donc su ko defee loolu tamit bokk na ci particularité daara ji. Am na lu ñuy wax inachid, comme xale beneen xale bu tudd Serigne Mansour moo leen ci taxaw, mooy way yi nga xam ni xale yi dañ koy bëgg. Way boo xam ni da leen delloowaat ci l'islam, way boo xam ni da leen delluwaat ci valeur alquran, waaye nag ànd ak ay technique physique ak ay mouvement yoo xam ni daanaka dafay mel ne xale bi quartier la nekk. Def naa daal seen boobu nag moom mooy bëgg-bëggu xale yi. Xale lu muy tardé tardé tardé, bu dimanche jotee, comme boobu 9 heures la, donc dañuy sonal seen parents yi ci bañ a tardé. Donc nga xam ni itam xale yi li ñu leen di defal, macha Allah, am na solo waaye neex na leen. Donc yooyu itam ci particularité daara ji la. Su ko defee chaque mois Parent bi am na sañ-sañu ñëw visite doomam, xool nu mu toogee. Am na numéro téléphone bi disponible, ku ci bëgg a woo sa doom foofu mu koy woo. Beneen bi ci topp mooy ku ci ñëw visite itam, dañ lay tere nga yëkkati xaalis jox ko sa doom. Murabbi bi fi nekk, xaalis booy joxe moom nga koy joxe, mu am cahier boo xam ne dañ ko ciy bind, moom mooy def compte yëpp. Lu sa doom bëgg, amul droit demal boppam boutique ba di ko jënd, moom mooy dem jënd ko, parce que dafa bëri lekk yu nit ñi di indi te daf indi ay mbóot te dafay baaxul ci santé xale yi. Pour ñu éviter loolu, ñu ne bu fi kenn indi lekk, ku fi indi lekk daal nan lëm ci wàllu ndekki, wàllu ndekki. Xale yi itam dañ leen yar. Xam nga ki yeewu këram, Nescafé woo tege, café tege, meew tege, chocolat chaud tege, biscotte yi tege, loolu lu dund. Xamul ni am na kuy ndekki dute, xamul ni am na koo xam ne bu yeewoo kaas fonde lañ koy jox, am na koo xam ne bu yeewoo du sax ndekki. Su ko defee nag, tarbiya boobu itam dañ ko indiwaale ci daara ji. Léeg-léeg ñu xëy bëccëg rek ne leen tey yéen ñëpp dute ngeen di ndekki, ñëpp ci bokk yam, jox leen mburu, jox leen dute, pour ñu comprendre ne àdduna am na leneen lu bokkul ak li am ci seen biir kër yi. Waaw, bu ko defee rek humilité dafa am solo ci xale yi, ñu teel leen ci yar. Donc yooyu yëpp format la yoo xam ne dañ koy def pour xale yi am benn éducation. Dina am ay séance yoo xam ne séance d'orientation la. Donc ñun ñoo koy def. Bu ñu ñëwee dajale xale yi yëpp toog, évaluer seen njàng, waaye évaluer seen comportement, wax leen lan moo tax seen parents yi indi leen fii, ñoom nan lañ war a delloo njukkal seen parents yi, lu dul dañoo yaru, lu dul dañoo nangoo jàng. Wax leen effort ak xaalis bi seen parents yi fay. Su ko defee léeg-léeg sax ñu def man ak ñoom, ma ne leen léegi yéen ñiy fay 60 000 par weer, léegi kaa la ñu calculer ndekki ñaata la, ñu ne ma ndekki 200 la, añ ñaata la, ñu ne ma añ 100 la, reer ñaata la, ñu ne ma 300 la, kon journée 1000 francs la. Léegi nag enseignant bi lay jàngal ñoom ñaata lañ ko war a fay, oustaz bi lay jàngal ñaata lañ ko war a fay, taekwondo bi ngeen di def ñaata lañ ko war a fay, sport bi ngeen di def ki leen di encadré ñaata lañ ko war a fay, femme de charge bi nekk ci kër gi nga xam ne mooy raxas mooy bale ñaata lañ ko war a fay, ki nga xam ne moo leen di toggal ngeen di añ heure di lekk heure, te añ yi ngeen di añ yëg ngeen ni yéen a ma waxal ne ma añ bi neex na, yéen da ngeen di jogonal. Loolu yëpp bu ñu ko budgétiser moo naan dafay romb 60 000 bi seen papa di fay par weer. Kon ñu xam ne daara ji daf ko def, daf ko def ngir Yàlla. Ngir Yàlla boobu nag delloowaat ko imam Pape Sy muy ay leer ak ay yiw. Ca la ñu Yàlla saraxele fële ca Tiwaawan 1 hectare boo xam ne fa la ñu war a def institut Mawlaaya Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Dabakh. Mu nekk institut boo xam ni daf ñuy servir de pépinière pour le futur université de Tivaouane bi nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy bëgg, di ko xaar, di ci am yéene, di ci am yaakaar. Bu ëllëgee foofu moo nekk nar a nekk grenier boo xam ni mooy tàggat ay ndaw ci niveau xam-xam boo xam ne bu ñu fa jógee mën nañu dem ci université boobu di jàng, parce que foofu am na français, am na anglais, am na arabe. Donc enseignement académique dana fa am, waaye nag alxuraan jàng mokkal comme ni ko mag ñi bëggee woon, incha Allah loolu lañ fay def. Loolu itam projet la boo xam ni association Sopp Seydina Cheikh lañ ko jox, ñu ngi ciy liggéey. Donc ñu ngi collecté. Donc loolu la Yàlla fayee yéene bi ñu amoon ci Alaaji Abdou, bëggoon ko tuddee daara ji, imam Pape Sy génn àdduna, ñu jël ko tuddee ko ko. Léegi tey Yàlla dencal na Cheikh Al Hadj Abdou lu ëpp loolu. Bu ko defee nag fii mooy départ bi, waaye finalité bi ak objectif yëpp incha Allah ca internat ba la institut Alaaji Abdou ca Tiwaawan, incha Allah loolu la.
Macha Allah, comme ci Alaaji Abdou la nekk noonu. Tey mu tombé tamit 14 septembre. Xam naa ñuy tëjee foofu waxtaan bi rek, comme dafa tombé.
Waaw.
Te tamit ñun miin nañ la 14 septembre ay activités yu nga xamante ni beraloon nga ko ndaw yi. Wax dëgg Yàlla, tey it, tey tamit suñu activité bi ñu def ndaw yi ñoo ko moom, dem musée ba, demaat wax dëgg Yàlla ca yeneen ak yeneen ak yeneen. Tey boo ñu doon wax ci Alaaji Abdou rek quelques ay kii rek noo ñu ci dugalee, incha Allah.
Ah, tey nag moom beneen particularité la am. Tey dafa tombé 14 septembre.
Waaw.
Muy anniversaire nitu Yàlla bu mag boobu, Mawlaay Cheikh Al Hadj Abdou Dabakh. Di ñaan Yàlla yokk ay leeram. Di ñaan Yàlla barkeel njabootam. Di ñaan Yàlla la mu ñu yéene woon moom Mawlaay Cheikh Al Hadj Abdou Dabakh ci dundam, ba taxaw wax ne si le monde était en feu et qu'il me restait le peu d'eau qui devait me sauver d'une mort certaine, je jure par Allah que je n'hésiterai pas à me sacrifier pour mes pères et aller rejoindre mon créateur. Alaaji Abdou daf ñu yéene woon yéene boo xam ni muy ak a neexoon, ak a neexoon, ak a neexoon Yàlla jël sama jëmm man Mawlaay Cheikh Al Hadj Abdou dugal ko safara, ëf ma, ëf ma, ëf ma ba sama jëmm funki ba fees dell safara ba bën bënu puso dootu ci xaj, ngir jaam yëpp dugg àjjana. Alaaji Abdou jaraloon nañ ko ñun Mu ñaan Yàlla loolu. Alaaji Abdu jaraloon nañ ko, mu ni bu fekkoon Yàlla dafa dogal benn guuxu ndox moo nekk ci sama gémmiñ, te su ma ko naan, su ma ko wannul mu dugg ci sama biir ma faatu loru, te su ma ko uflee ci safara sii di tàkk mu fay ñëpp mucc. Man Alxaaji Abdu tànn naa man ndox moomu bañ a ko naan, ma ëf fayee ko safara ji ngir ñëpp mucc. Kon kii joxe na dundam, kii sacrifié na boppam pour ñun ñu am lu ñu bëgg. Lu ñu am lu ñu bëgg mooy jubóog suñu borom. Bu ñu àggee dajeek Yàlla am ngërëmal borom. Lii la Alaaji Abdu la ñu defal. Léegi ñun lan la ñu war a defal Alaaji Abdu? Est-ce que rek dañ naan anniversaire Alaaji Abdu jot na ñu statut? Tey gis naa ñëpp statut, mais man ku ma xam-xam ne gis tey sax statut ma Alaaji Abdu. Parce que bu fekkee man sama cofeel ci Alaaji Abdu ci statut la yam, est-ce que dëgg-dëgg bëgg naa ko? Waaw. Waaw. Walaysa nafun ala hubbin bila amalin. Am naa suma benn mbokk oustaz, Oustaz Omar Ndiaye. Sama sëriñ la, sama kilifa la. Dafay faral di wax ni boo bëggee nit ca la mu nekk, da nga cay nekk. Am na feseen beneen façon nag bu mu koy waxee, dama ci bëgg te jaar. Wax na ko ba tudd Bob Marley. Bob Marley bu ñu ko tuddee, dañuy ñëpp xam nañ lan la daan def. Musique lay def, mais ci biir musique boobu amoon na ci loo xam ne bu ñu ko xalaatee rek tamit tàqali ñu teg sagoom, sa xel dafay dem ci moom.
Waaw, waaw.
Mu ne ku bugg Bob Marley nag foog nga ñeme loolu.
Waaw, waaw, dëgg la.
Kon nag ku bëgg Alaaji Abdu foog nga bëgg lu baax, foog nga ñeme lu baax. Kon Alaaji Abdu defal nañu teraanga, waaye ñun nan la ñuy delloo teraanga Alaaji Abdu? Loolu il faut que ñu waxtaan ci. Il faut que ñu xalaat ci Alaaji Abdu lan la bëggaloon réew mi. Réew mi am stabilité. Réew mi am jàmm. Réew mi am dal. Mais ñun fan lañ toll ci loolu? Te nit ñi dafa mel ni jamono ñett nañu ñett boo xam ni dootuñu bàyyi xel yu bare bari. Sëriñ Babacar Sy Mansour Al Khalifa, yal na Yàlla dolli ko wér ak gudd fan. Bi Yàlla dogalee li mu dogal ci moom, mu toogee toogaayu mag ñi, te mu nekk lu fés. Waaye Yàlla ba mu ko toogee du démb la. Waaw, ba mu toogee toogaayu mag ñi démb la. Waaye bi ñu ko fësalee ñu koy tuddee xalifa, dañu tombee ñu dem gàmmu Ndar. Waxtaan na ba gàmmu gi jeex, mu jëlaat kàddu wax ne nit ñi nañu waajal, nañu bale kër yi, am na luy xew. Ku déglu di nga déglu, ku xool di nga gis. Boobu dara xewul, ñu naan góor gi lu muy wax nii. Mais dañ fa jógee ñëw, yàggul dara Covid agsi. Bi Covid agsee, li ko diine may, sharia jàngal ko ko, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam orienté ko ci, te muy nitu sunna. Mu ni ku nekk na gàmmoo sa kër, ku nekk gàmmoo këram. Kon hada zamanu zamanu luzumu li buyuti. Jamono la boo xam ni ku nekk da nga war a dem toog yem ci sa kër. Mu jàngal ñu ko, ñu toog ci sunuy kër di ŋaaw suñu gémmiñ te taxul ñu noppi. Mu ànd ak ñun di ko def ba Yàlla dogal Covid bi, Yàlla jëlee ko fi, ñu départ jëm, mu ni ah, kon nag nañu changer stratégie, nañu changer fusil d'épaule. Kon ñu ngi jëm si gàmmu Tiwaawan, nañ ko wutal thème. Xaw ma ndax yaa ngi fàttaliku 2017, ban thème la joxe woon?
Peut-être fàtte naa.
2019. Dafa joxe woon thème. Innama bu'istu li utammima al makarim al axlaaq. Mu xam ni ñun problème jikko la ñu am. Problème jikko la ñu am. Mu ni kon nañu waxtaan ci jikko, ñu defaraat suñuy jikko. Ah, ñu defaraat suñuy jikko. Ah, ñu dem gàmmu, waxtaane jikko, waxtaane waat ko ba gàmmu ñëw, mu xam ni jikko yi demul. Kenn defaroogul. Mu ni ah, nit ñi de xam naa ni comme bëgg nañ yonente bi te bu ñu leen woowee dinañ ñëw, nañu changé waat thème bi. Lal innama bu'istu li utammima al makarim al axlaaq. Du loolu la joxewaat?
Waaw.
Ñu jëlaat thème boobu, jël yonent bi teg ko ci sunu kanam. Comme ñun suñu jikko baaxul, ñu ni nan ko roy moom ci jikko. Demuñu. Xoolal ren lu ñu indilaat. Nañu dundal guddi juddu Seydul Wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Mais nañ ko dundal ci façon boo xam ne buñ ci jógee dañuy gën a ànd. Suñu gënee ànd, gën a soppante, buñ soppantee mën a dimbalante. Loolu mooy thème bi ren. Kon ñoom li leen war ñu ngi koy def. Fépp fu ñu yaakaar ne buñ ñu fa jaaralee ñu jub ñu baax, ñu jéem ñu fa jaarale. Lii yëpp nag Alaaji Abdu ci jëmmam moom kese moom la doon taxawee.
Ndeysaan.
Ci loolu la mës a nekk. Maanaam dafa waaxu ba ci ndaalal jub, ndaalal leer, tànk naan, tànk jox ñu ni naan ne su ma fi nekkul nii la.
Kon est-ce que tey anniversaire Alaaji Abdou dafay jot rek ñu ni nañ ko statut dem? Tey fii ci kër gi jàng nañ fi benn kaamil.
Waaw,
seede nga ko, fekkee nga ko. Ci groupe WhatsApp bi nga xam ne daara ji am na ko, jàng nañ ko 12 000 salaat al faatih. Bu bokkul ak ku nekk rek la nga yëg ak sa digganteeg moom, di ko ko defal. Mais est-ce que loolu doy na? Kon la Alaaji Abdou bëggoon ci ñu jub, ci ñu baax, ci ñu bëggante. Parce que réew mi problème boobu la ñu am, bëggante wuñu, kenn yéenewul sa morom jàmm. Kon nag maa ngi lancé appel ci occasion bii nga xam ne am nañ ko. Nañu ànd ngir Yàlla, soppante ngir Yàlla, bëggante ngir Yàlla, di waxante lu rafet, lu baax ngir Yàlla. Suñu ko defee, cofeel gi ñuy woote ci Alaaji Abdou day nekk dëgg. Suñu ko deful nag, mën nañ ko tuddee cofeel, waaye dëgg-dëgg lañu góor ga jàngal muy Cheikh El Hadj Malick. Nit ki boo ko bëggee, la mu lay woo danga ko ciy wuyu. Waaw, cofeel dafay ànd ak jëfe. Kon nag loolu laal lay woote comme appel. Alaaji Abdou nag bëri na yu mu orienté nit ñi, bëri na yu mu jàngale, waaye bëri na loo xam ne itam kilifaam Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour da ko ko digal, muy nasiya boo xam ni waxoon na ko ko, dénkoon na ko ko, muy wasaaya bu am solo boo xam ne Alaaji Mansour dénkoon na ko ko. Daf ca am lu am solo lu nekk ci biir loo xam ne dama koy bàyyi loo xel jamono bu nekk. Mooy suñu jamono bii ñu nekk ñun, suñu mbaax mi ngi ci lu ñu am ci suñu poos, suñu mbaax mi ngi am ci lu ñuy defal nit ñi, suñu mbaax mi ngi am ci bu ñu nekkee ci pénc bi, yi ñuy wax wala yi ñuy def pour nit ñi gis ko, suñu mbaax foofu lay am. Alaaji Abdu mu ni Cheikh El Hadji Mansour daf ko wax ne ko: wasawi ahlal ina wal faqr fii ko man ata yudimmu man qad kaana yukrimu. Na nga yemale, yow Alaaji Abdu, na nga yemale ki am xaalis ñëw ci yow di la ko jox, na nga ko yemaleeg Mansour si bi ñàkk ñëw di wut si dépense, na nga leen yemale ñoom ñaar. Habiba bi am xaalis, ay teraanga yu bëri, indi ay millions ñëw di la ko xëpp si yow Alaaji Abdu. Alaaji Mansour nee na na nga fexe ba Habiba boobu na nga ko yemale ak Mansour si bi nga xam ne bu ñëwee lu mu fi jëlee lay wut, waaye indiwu fi dara. Na nga yemale Habiba bi nga xam ne bu ñëwee, Alaaji Abdu, daf lay tagg ci sa mbaax, daf lay tagg ci sa jikko, daf lay tagg ci li la Yàlla def. Na nga ko yemale ak Mansour si bi nga xam ne bu ñëwee xalaat bu ñaaw, yéene bu ñaaw lay am. Ba pare yamu ci de, da koy am ba pare day yëkkati kàddu yi ñaaw di la ko teg. Na nga leen yemale. Ñeenti nit a ngoog, na nga leen yemale: ki am xaalis di la tagg, ki ñàkk xaalis di ñëw wut si, ki lay tagg ak ki lay xas si. Déglu Alaaji Abdu lu mu ci teg. Mu ni su ma tëddoon ba minuit, nit fëgg ma, ma ubbi sama bunt, mu yëkkati enveloppe million jox ma, ma def ci sama poche, ci ket sama bunt tëj. Ca ëllëg sa, ca waxtu woowu, nit fëgg ma, ma ubbi, mu dóor ma kurpeñ ba sama bëñ damm. Bu ma leen yemalewul, Yàlla bu ma gisanteeg Rasulullah. Man Mansour Sy, ki may jox xaalis ak ki may xas, du ma leen yemale bi. Te nee naa damaa bëgg Alaaji Abdu. Gis nga lii nii maa ko wax de, Alaaji Mansour moo ko bind, Alaaji Abdu wax ko. Waaye man, est-ce que su ma jógee dinaa jëfe loolu? Kon ñun mën nañu yéemu, waaye du ñu jéem. Mën nañu wax ci Alaaji Abdu lu rafet lu yéem nit ñi, waaye est-ce que ñun bu ñu jógee fii dinañ jéem mel ni Alaaji Abdu? Kon loolu rek laay joxe comme message: nañu bàyyi yéemu bi ci góor gi, waaye nañu jéem ci li nga xam ne moom la bëggoon ñu def ko. Ñun kat jàmm lañu bëgg ci réew mi, te loolu la doon wax, loolu la doon dox, loolu la daan ñaan. Kon nag ñun comme bëgg nañ ko, nañu may jàmm suñu bopp ba noppi, may jàmm ñu ñu nekkal. Bu ñu leen mayee jàmm, ñu mayante jàmm, réew mi am jàmm. Kon yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla na Yàlla defal ñu fi sutura. Suñu kilifa, yàlla na Yàlla sàmm leen, yàlla na Yàlla aar leen, yàlla na Yàlla taxaw leen. Ñu ngi ñaanal xalifa bi Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, yàlla na Yàlla dëgëral ko, yàlla na Yàlla sàmm ko, yàlla na Yàlla aar ko, yàlla na Yàlla taxaw ko, yàlla na Yàlla bàyyi ko njabootam bi, moom ak rakam Cheikh El Hadji Malick Sy Maodo, Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, Serigne Mansour Dabakh ak mboolem njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Xalifa bi nag, ku jar a bàyyi xel la ci orientation. Malheureusement ñun duñu déglu, dañuy toog. Am na phénomène sax bu am, maa ngi ciy wax barki démb. Waaw, xoolal burdu bi ren. Ñun ndaw ñi ñooy fees ci biir jàkka ji. Waaw, bu ñu ñëwee burdu ba pare, waaw, xalifa bi yebalu fa ay ndaw. Ay rakkam tooguñu fa, Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz toogu fa, Serigne Mansour Dabakh, Serigne Cheikh toogu fa. Mais xalifa bi joxewuloon orientation ne bu ñu burdoo ba pare nañu tànn kenn ci njaboot mu traité benn thème.
Xalifa bi moo ko wax. Sa ndigalu kilifa jëfe. Waaye seetlu lew li nga seetlu, man moom laa seetlu. Bu ñu burdoo pare, ñëpp ay jug génn, bàyyi kii waxtaan ci biir jàkk ji.
Dëgg la.
Xal kilifa, njaboot daf koy bëgg di, daf koy war di sagal. Dafay bëgg sagu kilifa. Te suñu sagu kilifa mooy ñooñu mu yebal pour ñuy waxtaan, joxe orientation. Mais bu ñu paree, nañu toog déglu leen. Waaye kër kërloo, kër kërloo, dugg ci biir jàkka ji, ñu burdu ba pare, bu ñuy daaneel nga jug génn, bàyyi ki fay waxtaan. Kan lay waxtaanal? Donc ñun nañu bàyyi orientation xel, orientation xalifa bi.
Orientation yooyu.
Wax na fi lu bëree bëri ci Covid bi, bu ngeen seetloo vidéo yu bëri yu mu def, ay interview yu bëri yu mu def, wax ne àdduna kenn du xëy rek jeex.
Waaw, lépp soo
Waaw, àdduna du xëy sotti.
Waaw.
Wax na nan ngay jaaree ci àdduna. Yéen seetaan ngeen, yàggul dara ba Sidy Lamine Niass, yàlla na ko Yàlla yërëm, génnee àdduna, ko dem di jaare bi Cheikh Tidiane Niass. Dégg ngeen orientation yooyu yi mu ko jox, wax ko sa bàyyi fi mu nekkoon ak fi mu taxawee. Moom la doon waxal Cheikh Tidiane Niass, waaye ñun njaboot la doon waxal.
Dëgg la, waaw.
Sëriñ Habib doomam. Dégg ngeen nañ orientation yi. Est-ce que ñun ñu muy fréquenté ci daayira yi, ñu ngi koy def? Kon daal maa ngi ñaaxaat sama bopp, ñaaxaat mbokk taalibe yëpp. Dañu génn dellu amaat pas-pas. Xam ni Yàlla foowul, fooluwul. Kilifa yii ñu am, ñu mat kilifa lañu. Ñun ñoo leen matul njaboot, waaye ñoom ëpp nañ ñu kilifa. Kon nag suñu sak la, suñu chance la. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko muurloo. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura. Habiba TV, yàlla na Yàlla barkeel ko, yàlla na Yàlla yokk ko. Ñu ngi kontaan bu baax. Ñu ngi sant suñu ay kilifa. Ñaanal leen Yàlla, yàlla na Yàlla sàmm. Ñu ngi sant njaboot gi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu.